Xarit yu ni seetaan ci Sénégal TV, dal leen jàmm ci seen émission Nu mu demee nii. Ni mu demee nag tey dina am koo xam ni moo nu koy faram-fàcceel, mooy ndaanaan bi nga xam ni moom la ñu dalal ci suñu biir émission bi nga xam ni ca dëgg-dëgg melomaan yi dañ koy xaar saa su ne. Ki nu dalal nag dafa nekk koo xam ni artiste la, musicien la, instrumentiste la. Ban instrument lay jouer? Li nga xam moo di piano. Waaye dañu wax ni dans chaque instrumentiste il y a un chanteur qui dort. Maanaam képp koo xam ne day jouer instrument, boo xoolee ci biir dënnam nekk na koo xam ni waykat la, parce que dafay xam li nga xam moo di yoon bi. Ki ñuy dalal nag moo di Alioune Samb. Alioune Samb nag dina am ak ñun waxtaan bu yaatu ci musique bi nga xam ni moom lay def, instrument bi muy jouer, tukki yi nga xam ne def na ko bitim réew ak li nga xam moo ne ci kanamam, clip bi mu génne ca mu bees tàq ñëpp di ko seetaan, ci wàllu actualité politique bi dinañ ci waxtaan ak moom. Laata ñuy xuus ci biir waxtaan bi di sori nag, li ma doon wax rek laay wax: ka nekk ci yoon moo neexee yóbbaale ci képp kuy wàcc yoon doo teer ci dëkk fi ngay mujjee mooy fii fan la, fii fan la, fii nag mooy yëngu leen. Alioune Samb ci seen biir émission Nu mu demee di Alioune, nga nuyoog mbokk yi nga xam ne ngi seetaan.
Bon, Asbar, maa ngi lay nuyu tout d'abord, maa ngi nuyu téléspectateurs yi ñi ñuy seetaan Sénégal TV, di kontaan ci émission, ci invitation bi. Bon, di nuyu sama famille, suma yaay, sumay sister, sumay frère ak ñëpp ñi nga xam ne ñu may encouragé ci yoon bi may def ci musique bi.
Dëgg la.
Comme ni nga ko xamee, dafa doon yoon bu nga xam ni dafa épineuse, dafa metti.
Wax nga dëgg de.
C'est pas facile.
Yoon bu bëri ay xaaxam.
Bu bëri xaaxam, voilà, bu bëri ay xaaxam.
Fa nga nekk jàmbaar fakk tëdd dëgg pour xuus xuus dem.
Mi ngi noonu, faw nga dëgërlu, mu doon passion ci yow, nga gëm ko, sinon rek na nga yomb faxas.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Donc maa ngi nuyu ñëpp daal, Asbar.
Laata ñuy xuus ci li nga xam mooy suñu waxtaan, dafa am foo xam ne foofu laay bëgg a ñëw ak yow ba pare, dafay am solo. Xam nga oto day am rétroviseur. Léegi rétroviseur dem bëgg nga xoolal ma ci ginnaaw sa parcours, ndorteel bi nga xam ni moo la dugal ci musique, lan moo ko sabab ak naka la demee?
Waaw, donc man je pense que affaire bi c'est venu tout naturellement, parce que doon loolu lu nga xam ni xëy na dafa nekkoon ci man, ma bëgg musique. J'avais commencé à jouer la basse.
Ah, bassiste nga woon.
Basse laa bëggoon quoi. Donc influence bassiste bu mel ni comme Habib Faye laa amoon quoi, donc déglu muy jouer, style bi neex ma. Ma bëggoon basse quoi.
Effectivement.
Mais comme je jouais avec la main gauche, donc affaire bi xawoon na.
Ah oui, bassiste mais gaucher.
Voilà, mais gaucher quoi.
Waaw.
J'avais un frère, un cousin aussi qui s'appelle Vieux Samb, Vieux Marocain Samb.
Samb.
Moom il jouait la basse, donc moom aussi daf ma influencé woon. Donc il est arrivé ma dem këram jël basse bi, ñuy toog di jouer en même temps, mais su ma ko jëlee damay gis dama koy dëpp quoi. Sens inverse bi.
Effectivement, te boo ko dëppee il faut que tamit nga changer disposition corde yi.
Voilà.
Wala nga doon maintenir corde yi noonu.
Non, dama ko doon Maintenir sax, mais donc moom su may expliquer parfois, man su ma demee sama kër damay xaw a confuse quoi, parce que man ok damay obligé dëpp affaire bi, xam nga, indi ko gauche. Donc xëy na loolu aussi bi ma amee clavier bu ndaw, j'ai démarré avec un tout petit clavier là bu nga xam ne suma benn frère.
Moo la ko mayoon quoi.
Voilà, suñu frère aîné.
Aîné, waaw.
Qui venait d'Espagne, indil ma ko. Ça fait c'est juste deux octaves, ah ci laa commencé woon di jouer, donc j'avais vu mes aptitudes, voilà, beaucoup plus.
ngay plaqué
Ma gis sumay aptitude ci clavier quoi. Après bon, moo sama cousin bi ni ma: yow tu dois, il faut que demal jouer clavier quoi, c'est mieux, parce que gis naa ni foofu nga am xëy na sa possibilité.
Fa la nekk quoi.
Quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Noonu laa viré ci commencé di jouer clavier.
D'accord, donc nga nekk claviste, ah, te gis nga claviste ku ko wax instrument la ci biir orchestre.
Oui.
Donc xëy na am na orchestre boo xam moom nga njëkk intégré en tant que claviste. Foofu naka la demee?
Ah, donc bi ma commencé jouer clavier, bon, il y avait un bande de copains ku mel ni Medoune Thiam qui habite.
Medoune Thiam, chanteur.
Medoune Thiam, tu connais?
Waaw, mi ngi Liberté 4 côté boobu.
Liberté 4, c'est un frère à moi.
Suñu xarit la, ñu ngi koy nuyu.
Voilà, ma ngoog. Donc ñu am benn formation tuddee ko Super Jàmm. Donc foofu la ñu démarré. Donc muy jouer di jouer, après par la suite ñu am benn formation à la Patte d'Oie Builders Masla bi avec des bandes de copains foofu aussi. Donc mu nekk apprentissage quoi.
Effectivement.
Ñu nekk fa di jouer, di mbëkkante, xam nga, di def suñuy arrangement, di jouer. Donc affaire yi progressivement ngay am expérience quoi.
Oui, expérience bi di ñëw.
Donc voilà.
Jouer gauche droite.
En passage ma jaar ci Doudou Sow.
Avec Doudou Sow, ndem si yàlla si Doudou Sow.
Voilà, number one Doudou Sow.
Yàlla yërëm, number one.
Yàlla na ko yàlla yërëm. Mu nekkoon koo xam ne aussi jàng naa ci moom lu bari quoi.
Lu bari, waaw, monument la woon.
Voilà, donc xam nga expérience dafa baax quoi. Boo duggee ci ñu mel noonu dina am échange buy am. Donc ma jaar fa Def fa un bon bout de temps. Après jóge fa dem ci, après en même temps joué avec Fatou Guewel.
Fatou Guewel, waaw.
Fatou Guewel, voilà, def nañ 3 ans pratiquement ay album yu ma joué foofu.
Fatou Guewel Diouf.
Donc mu nekkaat beneen expérience tamit.
Waaw, de plus, waaw.
Donc tu as vu, donc affaire bi progressivement j'ai joué avec beaucoup de beaucoup de beaucoup
Parce que wax loolu richesse la. Parce que boo nee Doudou Sow, xel yu bu bëri dina dem ci salsa, dina dem ci number one.
Voilà.
Musique gu démb bi, ñoom ñu indiwaat ko ba ni muy wujjee boromam, mi ngi doon joué.
Voilà.
Nekkoon koo xam ne il était présent ci boîte yi.
Il était présent.
Waaw, te boo nee Fat Guewel aussi, la musique traditionnelle, tradi moderne bi daf koy indiwaat.
Ma ngoog.
Mu nekk expérience bu bëri boo accumulé foofu.
Effectivement.
Donc may fàttali suñu émission nu mu demee nii, ñi nga ànd ak ki nga xam moo di Alioune Samb, une virtuose du piano. Mais Alioune Samb, yow yaa ngi bitim réew.
Waaw.
Fi nga xam moo di Londres, ma préciser loolu. Lan moo indi sa parcours war la yóbbu ba bitim réew?
Londres, donc maa ngi Londres, fa laa dund, ça fait plutôt 10 ans pratiquement. Donc bi ma fay dem aussi, c'est par le biais de la musique, dem tourner, jouer ci festival yu mag yu mel ni ay Glastonbury Festival, Marlboro Festival. Donc mu nekkaat beneen expérience.
C'est vrai.
Xam nga, donc li naan jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam.
Yàlla ak dogalam, quoi.
Xëy na foofu la sama destin Jaaree woon quoi, pour ma voyager, am beneen découverte.
jaare.
Donc voilà, c'est venu comme ça quoi.
Comme ça,
Donc ma dem foofu, am fa beneen expérience tamit ci musique bi. Xam nga, loo bàyyiwul rek.
Ci musique, Te foofu comme Londres la, Angleterre, Europe, ndax foofu tamit da nga jouer ay musiciens européens wala bien les musiciens africains yi nekk fi nga xam moo di ci kaw, ñooñu nga doon liggéeyal?
Waaw, donc foofu aussi amoon am nga possibilité bi ngay am mooy dafa am diversité. Xam nga, Londres dafa doon capitale musique bu nga xam ni y a beaucoup de diversité, di nga mën a rencontrer façon làkk ak façon xeet bu ne. Xam nga, muy africain, muy américain, muy jamaïcain, muy, xam nga, indien. Donc loolu tamit beneen opportunité la boo xam ni boo fa nekkee da nga koy saisir quoi. Da ngay côtoyer ku nekk, boole ko ak sa li nga am. Bon, ngeen def ay échange, Voilà, ngeen def Quoi, weccoo.
Waaw, li nga capitaliser personnellement. Ngeen weccoo. Wax nga dëgg.
Donc bi ma fa nekkee, am naa fa formation bu nga xam ni jël naa fii ay nigérien, ay anglais, xam nga, indien, donc liggéey ak ñoom ci ay concerts yu bari. Donc mu doon expérience bu am solo.
Am solo. Donc c'est bien. Kon nag une partie nga dund ko au Sénégal en tant que instrumentiste, def groupe yi fi nekkoon fii. Yàlla def nga dem bitim réew, jouer ak yeneen xeet yoo xam ne ay africain lañu. Maanaam sur le plan panafricaniste, indi nga touche boobu, jaxasoo ak li nga xam moo di tubaab bi ci musique bi. May fàttali ni ñu mu demee nii, ki nga xam moo di Alioune Samb aussi day woy. Parce que c'est pas évident nga nekk instrumentiste di woy, mais ci instrumentiste bu ne nee naan woykat baa ngi nelaw ci biiram. Donc laata ñuy sori woy bi, dama bëgg ñu dem xool li nga xam mooy extrait ci clip bi. Ma bëgg nga waxal ñu ban clip la encore ak noo ko tuddee.
Waaw, bon, clip bi ma génne récemment mi ngi tudd Message to President.
Message to président.
C'est-à-dire message pour le président.
Maanaam bataaxal boo xam ni mu nga jëm ca njiitu réew mi.
Ca njiitu réew yi.
Njiitu réew yi.
Réew yëpp.
Waaw, maanaam personnalisé woo ko.
Voilà, personnalisé ma quoi, mais njiitu réew yëpp.
Mais njiitu réew.
Ñi ci àdduna bi yëpp pratiquement.
Ñoom ngay waxal.
Parce que ñoom laay waxal, voilà. Rawatina nag suñu njiitu réew ñun africains yi bokk, parce que am na yu bari yu xew ci année yi yu passé. Par exemple, su ma juumulee, il y a 2 ans de cela, amoon na li ñuy wax uprising en anglais, maanaam benn soulèvement bu amoon ci dëkku naar yi surtout.
Bu amoon, waaw. Dëkku naar yi, waaye le printemps arabe. La révolution du jasmine fi nga xam moo di Tunisie.
Voilà, le printemps arabe. Voilà.
Daal di koy wàll Égypte.
Merci.
Waaw.
Donc gisoon nañ ci benn genre révolution bu amoon, te loolu lu ko waraloon du leen lu dul benn noot bu ñu leen doon noot. Da ngay gis président bu toog 40 ans ci pouvoir, nekk dictateur, di def loolu dëkk bi, di noot population. Donc gars yi am benn éveil de conscience, jóg décider changer ni doy na.
C'est vrai. Doy na waay.
Donc gis nañ li xew Libye ak Kadhafi.
Waay, Libye ak la chute daaneel Kadhafi, daaneel ki nga xam moo di Moubarak, daaneel Ben Ali, ñooñu ñëpp ñu daal di am li.
Ñu gis li xew Égypte, Tunisie, Côte d'Ivoire. Tu vois.
Gbagbo, oui.
Gbagbo. Donc ñoom ñëpp, donc population bi ñoo yeewu quoi, xam ni donc ñoom ñoo mën a fal, ñoo mën a folli. Donc loolu dañ koy xëy na xamuñu ko woon, mais bi ñu demee ba xam ko, dañoo jóg génn ci tali bi ni doy, ni day doy na.
Doy na.
Donc loolu moo indi soulèvement boobu. Donc changement boobu noonu benn cri d'alerte la pour yéen ñeneen président yi nga xam ne xëy na loolu egseegul ci ñoom.
Donc
Pour wan ni donc ñoom aussi war nañu changer doxalin.
Maanaam ñu ngi leen di wax wata wat.
Wata wat.
Wata wat.
Am na luy ñëw.
Waaw, luy raam ca ñag ba la jëm.
Ca ñag ba la jëm, voilà.
Voilà, mu ngoog.
Donc loolu pratiquement soo gisee ma ni message to président, pratiquement je me suis inspiré à partir de là pour war ni ok, donc message la pour ñeneen ñi.
Message Président yi quoi.
Xam nga, il est temps que ñu xam ni donc nguur bi Du ba abadan quoi, dafay jeex.
Waaw, nekkul lu éternel.
Voilà.
Nguur yëpp ay jeex. Ba mu des nguuru Yàlla.
Voilà. Nguuru Yàlla, comme ni ma ko waxee.
Waaw, ñu teg suñu baaraam foofu. Xool benn extrait ci li nga xam moo di clip bi. Après ñu ñëwaat ci suñu plateau nu mu demee nii.
Ndimbal na ca fekk loxol boroom. Bëgg sa réew, fonk sa réew, liggéeyal sa askan. Nguur gu dul jeex amul, nguur Yàlla rek moo dul jeex. Nguur gu dul jeex amul, nguur Yàlla rek moo dul jeex. Nguur gu dul jeex amul, nguur Yàlla rek moo dul jeex. Nguur gu dul jeex amul, nguur Yàlla rek moo dul jeex. Ani Gbagbo, ani Kadhafi, ani Mubarak, yow ñoom ñoo ni woon du mës a jeex. Su la Yàlla dénkee, def ci lu baax yow. Su la Yàlla jiitalee, sama waay, def ci lu baax. Ñii di woote lu ñu neewul, di digle lu ñu deful, ñii di bañ di dëgër looy ba ndogal fekk leen ca. Bëgg sa réew, fonk sa réew, liggéeyal sa askan.
Let us remind ourselves that our work is far from complete. Where there is poverty and sickness, including AIDS,
Ndimbal na ca fekk loxol boroom.
Clip bi nga xam ni moom la Alioune Samb def, ñu ngi noonu, seetaan nañ ko. Mu nekk clip boo xam ne dafa doy waar. Message bi nekk message boo xam ne aussi dafa fees del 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 ak li nga xam moo di teneur boo xam ni dafa am importance. Président africain yi, soo leen doon juger seen doxalinu nguur, lan ngay wax?
Li ma mën a wax sama wàllu bopp, président africain yi dañu war a changer doxalin, parce que par exemple comme ñun Sénégal fi ñu nekk nii, ça fait 54 ans ñu am indépendance, mais ni ñu commencé woon ba tey jii demul.
C'est vrai.
Ñëpp xam nañu demul. Donc booy def benn mbir, di ko def, di ko def, di ko def ba mu am 54 ans te changé wul, moo lay war ni bon, xam nga ça ne va pas.
Te changé wul. Waaw, te 54 ans nit judd na fi, màgg fi, liggéey fi ba fiy waaj a retraité.
Donc ba fi waaj retraité.
Waaw, donc du lu tuuti.
Donc moo lay war ni donc ñun suñu système bi war nañ ko xoolaat. Africain dañu war a, président yi dañu war a jël seen responsabilité. C'est-à-dire pour man loolu li ko jiitu mooy lenn, mooy patriotisme, bëgg sa réew, fonk sa réew. Yaa ngi dégg?
Effectivement.
Il faut loolu nekk fa ba pare. Bu loolu weesoo, Afrique pour ñu développer faw ñu booloo.
Dëgg la.
Mënuñu dem parce que Europe mi ngi ne dañu booloo, États-Unis waxi noppi. Donc ñun aussi bu ñu bëggee développer faw ñu booloo doon benn.
Oui.
Te booloo boobu mënul jaar fenn lu dul ci intégration.
Effectivement.
Intégration africaine bi ñuy wax, faw ñu liggéey ci bu baax.
Dëgg la, dëgg la.
La libre circulation des biens et des personnes.
Et des personnes, effectivement.
Boo jógee fii nga dem Gambie, tu te sens chez toi. Loolu faw amul, foog loolu amul rek, maanaam li ñuy wax ci unité africaine nag, développement du dem.
Waaw, des na. Effectivement, jokkoo bi amagul daal.
C'est-à-dire Gambie moo ñu gën a jege, te boo fa génnee tey jii yow en tant que Sénégalais nga dem Gambie, déjà da ngay sentir tuuti benn
Waaw. Étranger nga fay ne. Waaw, da nga fay xaw a tumuranke tuuti.
étranger nga fay ne. Te ñoo bokk lépp.
Waaw, ñoom la. Waaw, mu mel ni sax Gambie ci biir Sénégal la ne.
Merci.
Une banane enfoncée dans la gueule du Sénégal, noonu lañ ko waxee, waaw.
Donc tu as vu tu as vu comme que affaire bi dafa am dafa ñagas, dafa ñagas.
Effectivement.
Donc war nañ ci liggéey bu baax. Donc ndegem Gambie bii ñu dëkkal la ñuy dem muy am ñagas-ñagas maseeg beneen dëkk.
Effectivement.
Donc affaire bi fii lañ ko booy bay sa weewu tànk.
Waaw, bay sa wewu tànk waay.
Voilà, donc dañu war a fexe ba intégration africaine am, ñu ritaxal bunt yi, ubbi frontière yi.
Ñu nekk ba pare.
Soo jógee fii nga dem fenn Gambie wala Mali, tu te sens chez toi. Fekk loolu amul, Mën nañu wax ni unité africaine Rêve la.
Bi ñuy xaar. Rêve la, mënagul nekk léegi.
Mënagul nekk.
Waaw, mu mel ni li Kwame Nkrumah namoon, li Patrice Lumumba namoon.
Voilà.
Ay ñoom Gamal Abdel Nasser. Ba léegi gént googu, ñu ngi ci gént goo xam ni bëccëg setagul, bët setagul. Donc Sénégal laa la bëgg dugal tamit ci wàllu politique bi. Mu mel ni ci fan yi tamit am na ay yëngu-yëngal yu fii xew. Ah, président bu dem ñu félicité ko, beneen président bu toog, président bi ñëw mu indi ay jeexi jaaxal. Ñu toll ci situation bu mel noonu boo xam ni ëllëgam tamit kenn xamagul lan la. Loolu nag nga ko jàngatee ci sa gis-gis politique?
Ni ma ko jàngatee, Sénégal, bon, comme dañu jóge ci transition, président bu bees ñëw. Ki fi nekkoon bu defoon lu baax, amaana du fi jóge.
Effectivement.
Donc le fait que ñu jëlee ko fi, c'est parce que kontaan nañu woon ci moom.
Waaw, am na lenn daal lu ko gars yi doon reproché.
Voilà.
Ñu changé.
Ñu changé. Donc ki ñëw aussi, su defee même erreur yi koy def, day dem.
Effectivement.
Donc kooku dafa war a jàng ci leçon, dafa war a jël leçon ci loolu pour mu liggéey, jël dem ci priorité yi.
Dëgg la.
Sénégal dafa jot ñu dépassé fi ñu nekk. On est un pays stable, macha Allah. Ci sous-région bi fii, gisuñu dëkk bu ñu gën a stable.
Stable, effectivement.
Donc lu tax mënuñu dem?
Ñi ñu wër ñëpp léeg-léeg ay coup d'état am fii, ay yu kenn xamul, te fii moom mucc nañ ci loolu ba léegi.
Merci. Merci. Donc lu tax mënuñu dem? Donc dañu war a li tax li ko waral mooy ci benn côté politique bi daf ñu tardé. Dañ lay jox mandat wu 7 ans wala 5 ans, nga bëgg a politique wala nga bëgg a campagne ba sa mandat jeex, fàtte say priorité.
Effectivement.
Loolu du dem.
Du dem, du dem.
Yaa ngi dégg, li tax ñu fal la, tâche boobu da nga ko war a bàyyi xel, nga liggéey, wut gouvernement bu compétent, ay nit yu compétent, liggéey ci priorité sénégalais yi, parce que nit ñi, sénégalais yi sont fatigués.
Effectivement.
Yaa ngi dégg.
Bis bu ne ñu mandargal ko.
Bis bu ne ñu wax ko, dañ ko wax ba sonn.
Mandargal ko.
Booy dee nañ ci géej gi, ku nekk yaa ngi seet foo jëm, mais loolu war na deñ. On est un petit pays, dëkk bu tuuti lañu, 13 millions d'habitants.
D'habitants.
Te macha Allah, léeg-léeg ma dégg ñu naan ay nit yu xarañ ñu ngi fi, nit yu muus, mais xel boobu fu mu ne?
Fu mu ne, effectivement. Dafa war a am résultat.
Faut que ñu exploité ko, Dafa war a am résultat.
Bu fekkee am na ñoo xam ne dañu xarañ te depuis indépendance ñi ngi xarañ.
Waaw.
Senghor agrégé en grammaire.
Merci.
Lamine Gueye droit mu agrégé fa. Cheikh Anta Diop.
Waaw.
Ba ci maître Wade mi nga xam ni diplôme am nee nañ kenn xam nu mu toll.
Waaw.
Mais ba tey feeñagul ci intérêt réew mi.
Ba tey Feeñagul ci réew mi.
Effectivement.
Malgré que potentiel boobu yëpp, dëkk bi mi ngi nekk ci suux-suux. Dafa jot nag ñu bàyyi politique bi, polémique bi, xiiroo beeg ŋaayoo bi. Ku nekk li nga mën ak li nga xam nga indi teg ko ci table bi, ñu liggéey.
Ñu liggéey.
Pour suñu réew avancé, parce que mën nañ ko.
Effectivement.
Mais li ñu tardel mooy wax bi, politique bi, polémique bi, Xuloo bi.
xëccoo bi. Voilà.
Démb Ablaye Wade ñëw na, ñëpp bàyyi nañ leen li ñuy def, nekk ci di wax, télévision yeeg journaux yeeg.
Rajo yi, journée, waaw.
Xam nga Voilà, mais loolu pour lan?
Une semaine coow boobu rek la ñuy Effectivement.
Ablaye c'est un ancien président. Ok, bu ñëwee dañ war nañ ko teeru comme ni ñu teeroo buur, ñu koy xam nga jox ko cëram.
Effectivement.
Mais nag après tout dañu war a vaquer à notre occupation.
Effectivement, delluwaat ci li nga xam mooy liggéey ak tabax réew mi quoi.
Mooy liggéey Parce que wax defarul dara.
Effectivement.
Jëf, liggéey, concentré wu, dëkk bi jëm kanam.
Ci kanam, wax nga dëgg.
Parce que jot na quoi.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Il est grand temps.
C'est très important, message bi nekk message boo xam ne ça porte. Mais toujours suñu biir émission nu mu demee nii, may fàttali ñu ngi dalal ki nga xam moo di Alioune Samb, pianiste, musicien, mais aussi chanteur. Ah, dama gis ci sa clip am benn image emblématique koo xam ni am na lu bëri lu muy représenté ci bëtu africain yi. Kooku mooy Nelson Mandela. Lu tax nga jël ci moom référence ci li nga xam mooy sa clip ak ci biir message bi ngay joxe?
Voilà, question bi dinaa ci sawar tontu. Xam nga Nelson Mandela, kenn umpalewul ni c'est un référence pour tous les Africains. Waxuma sax mais képp, waxuma sax africain, mais képp doomu aadama.
Doomu aadama bu ne rek am na loo war a mën a jàngee ci jëmm jooju.
Loo war a mën a Jàngee ci moom, voilà, parce que ku nga xam ni dañ laa jàpp, tëj la 27 ans de prison, nga génn xeex ba ñu jox la ba nekk président, fayantuwuloo déjà, nga baale li la doon def yëpp, nga baale ko.
Baale, oui, effectivement.
Bu ko neexoon mu am benn rancune.
Waaw, parce que ña ko doon sonal ña nga ci réew ma.
Ña nga ci réew ma.
Waaw.
Mais mu baal leen malgré tout.
Dëgg la.
Dem ci tâche bi nga xam ni moo tax ñu indi ko, mu liggéey. Yaa ngi dégg, liggéey. Bu ko neexoon mu toog ci nguur ga, mu def li muy def, xam ni mënatul, mu teg ay kiiwam, bàyyi, jox keneen.
Ba pare waroon na mën a def deuxième mandat sax.
Waroon na mën a def deuxième mandat.
Mu ni damay yem ci benn mandat, jël réew ma jébbale ko.
Merci.
Thabo Mbeki.
Xam nga exemple boobu, président africain yi rek ñëpp a war a xool ci loolu. Parce que ñun Afrique, soo gisee mu ne africain, parce que ñun dañoo bëgg nguur.
Waaw, voilà.
Nit ku ñuul dafa bëgg nguur. Ni ko ñi Bu ñu xasee ba toog, Dañ koy bëgg def à vie.
Xasee ba yéeg pour mu wàcc problème la. Waay, te loolu ngi ci Afrique ba léegi, ay présidents yoo xam ni plus de 30 ans de pouvoir te tey leen gën a bëgg a toogaat.
Te loolu moo ma ngi noonu. Su ne la bàyyi nga ni déet ba leneen fekk la ci. Yaa ngi dégg? Donc loolu Nelson Mandela dafa doon ko nga xam ne symbole la bu am solo. Donc mu jël ko dugal ko ci clip bi, jël benn discours am mu collé trop ak sama vision ak voilà.
Trop ak message bi nga xam ne moom moo doon joxe.
Yaa ngi dégg? Donc mu yaa ngi ko dégg muy wax affaire yi, mu ni demaguñu fenn, ñu ngi soog a door, donc dañu war a liggéey. Liggéey bi maanaam li ñuy xaar dafa rëy, tâche bi dafa bari.
Waaw,
War nañu xeex feebar yi, yaa ngi ne war nañu xeex pauvreté bi, yaa ngi dégg, liggéey ci wàllu éducation bi.
effectivement. Waaw, liggéey ci wàllu éducation bi.
Donc tu as vu, donc loolu muy wax noonu ba tey jii ña nga foofu, weesaguñ ko.
Wax nga dëgg.
Donc lu nga xam ni la dafa discours bu am solo la bu nga xam ni jusqu'à présent ñun Africa dañ ci ko war a ba bàyyi xel, jàng ci, liggéey pour suqali suñu réew.
Bàyyi xel ba pare jàngee ci quoi. Wax nga dëgg, wax nga dëgg. C'est très important, message bi fort na. Gis ngeen clip bi aussi, message bi mu ci joxe wàllu politique bi. Mais est-ce que Alioune, loolu du ñu amené ñu laaj la yow, ndax est-ce que amoo ëllëgu politicien ou bien homme politique wala musicien nga boo xam sa message rek ngay joxe? Parce que ni nga faram-fàccee politique bi nii ak ni mu la intéressé, dañuy laaj ndax yow amoo ay jéego ci kanam yu jëm ci politique.
Waaw, man personnellement xalaataguma ko boobu, parce que xam nga ñun musique tamit, ñun on est des messagers.
Xalaata googu.
Su Yàlla defee par exemple nga mën a way wala nga mën a wax benn portion de nit déglu la, fexeel ba nga jàllale ci lu am solo bokk lu leen di jëriñ.
Njëriñ, effectivement.
Xam nga, parce que way bi du tëll tëll ma rajax rek, da nga war a way lu nga xam ni lu mu bon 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 dina xaw a jëriñ nit ñi tuuti, tu vois.
Waay, waaw, loolu am na solo.
Donc man personnellement awma benn vision politique. Man je me représente comme un citoyen bu nga xam ni gis naa lu nga xam ni neexuma wala lu nga xam ni doxul, ma def, ma wax ci, ma joxe message bi, voilà, jaarale ko ci suma musique, voilà.
Un citoyen boo xam ni nga xalaat ci, nga joxe message bi quoi, jaarale ko ci sa musique. D'accord. C'est bien. Donc gis nañ ni kon mooy loolu, citoyen bu ci nekk nag daf ci am solo. Nga am taxawaay boo xam ne léeg-léeg da nga koy taxaw ci li nga xam mooy sa réew. Parce que comme ni ko Kennedy waxoon, bul xalaat rek lu réew moo war a def pour yow, mais yow mi nga xam citoyen nga, yow yaa war a xalaat bis bu ne qu'est-ce que tu peux faire pour ton pays, lan ngay def pour jëriñ li nga xam moo di askan wi.
Effectivement, effectivement.
Kon nekk na message boobu boo xam ne c'est très important ci suñu biir émission nu mu demee. Mais nag laata ñuy tàggatoo tamit, Alioune Samb, il faut que ñu ñëw ci question réponse, ay questions yu gàtt, réponse yu gàtt yoo xam dañ la koy bëgg a laaj quoi. Est-ce que yow ci piano bi ngay def nii, am na koo xam ne modèle la pour yow?
Waaw, pratiquement man je suis quelqu'un bu nga xam ni ci benn côté dama bëgg toujours su may def dara ma fexe ba li may def mu jóge ci man, c'est-à-dire j'essaie de me chercher quoi, man.
Waaw, voilà, ci sincérité nga koy defee, nga xam ni lii man la.
Ok, ban genre, voilà, ban genre la quoi, voilà, lii man la.
Ok,
C'est-à-dire man je suis comme ça. Man suma musique su ma koy créer sax, je fais tout pour éviter def lu keneen def.
def.
Damay concentré wu ci li ma yëg d'abord, sama première instance yi, xam nga, fexe ba génne loolu, exposé ko, joué ko, nga xam ne boo ko dégloo ak boo demoon fii ba Kilimanjaro sax di nga xam ni touche bi kii Alioune Samb la.
Ok.
Moi c'est comme ça que je m'inspire quoi. Donc c'est bien que j'écoute tout, ñëpp laay déglu, ñëpp laay déglu quoi.
Waaw, ñëpp ngay déglu yëpp, jazz, tout, musique africaine bi, locale, lépp.
Jazz bi, musique africaine, world music, fusion, donc lépp laay déglu.
Ok,
Donc mais mënuma wax ni la kii wala kii ak kii ak kii laay inspiré wu.
waaw, mooy sa référence.
Non, voilà, parce que donc damay déglu rek, xëy na li may déglu di ko enregistré, après loolu tamit day ñëw boo jaxasoo ci sama inspiration, xëy na pour jox ma benn,
Nga def benn symbiose, après nga génne li nga xam ne lii sa touche la, ku ko dégg day xam ne lii touche u Alioune Samb la quoi.
voilà, sama touche la. Voilà, donc xëy na loolu quoi. Moi je veux que d'abord affaire bi nekk man d'abord quoi. Léegi yeneen bagages yi ñëw xëy na à travers li ngay déglu toujours, musique noonu li ngay déglu day daf lay influencer sans pour autant nga xam ko, xam nga.
Dëgg la, dëgg la.
Donc noonu laay gëstoo quoi ci affaire.
D'accord, c'est important, c'est important. Donc foofu xam naa leer na. Xëy na lu leen li ñu la doon laaj mooy ci wàllu cuisine, lan nga préféré? Ndax ca toggu nasaraan yi la wala ci toggu réew mi?
Non, ci togg réew mi definitely.
Waaw, lan comme lan plat préféré?
Man ceebu jën moom bëgg naa ko, ceebu jën bu xonq bi, bu am ay boulettes yu ndaw yooyu, suul ba jëkk, waaw, voilà, mango ak sauce bi, sauce jege bi,
Bu weex bi wala bu xonq bi? Bu xonq bi mooy bi am suul, am bëggëj. Waaw, te ñu rof jën yi. Voilà, ma soos jaga bi. Waaw.
voilà, voilà, mango.
Ah waaw, boobu moom yéeme na lool. Kii moom vrai sénégalais la. Voilà, foogoon naa ne xama gars yi léeg-léeg bu ñu demee fee perte habitude yi, waaye am na Sénégal yoo xam ne ba tey seen i tànk mi seen biir réew, parce que loolu moom nekk na loo xam ni,
Waaw, definitely, definitely. Non, mais boo bàyyee li nga moom rek da ngay dugg ci loo xamul, parce que ñun dañoo am recherche, macha Allah, Africa ñun on a tout.
voilà, loo xamul. Effectivement,
Tubaab bi lépp loo gis mu am ko tey ci ñun la ko jëlee. Africa on dañoo riche, mais richesse boobu Ñeneen ñoo koy jëriñoo.
effectivement. Da koy jëriñoo, waay, Dañuy utiliser, voilà.
Yaa ngi dégg? Voilà, dañuy utiliser. Ñun on a tout ici sur le sol.
Utiliser. Waaw, fii waay,
Am nañu diamant, am nañu or, am nañu pétrole.
Pétrole, gaz naturel.
Lépp lu nga xam ni dafay jëriñ doomu aadama mi ngi fii, mais gisuñu ko.
Effectivement.
Ña koy jëriñoo mooy ñan? Mooy nasaraan si.
Nasaraan yi.
Mais nag dafa jot nag ñu yeewu quoi, yeewu xam ni nag Africa feebar yi ñuy wax nii waratu fi am, xiif waratu fi am.
Effectivement.
Donc il est temps que ñu yeewu. Te loolu tamit yeewu bi yëpp man suñu dirigeants yi lay condamné.
Mooy yow. Waaw, ñoom ñoo war a taxaw ci loolu quoi.
Ñoom ñoo war a taxaw ci loolu, xam ne léegi naxaate bi dafa war a jeex. Ñu xam ni léegi il est temps que ñu liggéey ci seen intérêt population yi, ñu bàyyi intérêt yi, xam nga, occidentaux yi def seen business yooyu.
Effectivement. Waaw, occidentaux yi di leen jàppale.
Voilà, voilà,
Ragal ma sama ginnaaw ma ragal la sa bos. Wala mu am benn groupe de personnes rek au pouvoir ñoo ciy profité.
merci.
Après dem beneen administration ñëwaat defaat même chose.
Il est temps que mu jeex loolu, dafa war a jeex quoi.
Waaw, loolu moom dafa war a jeex quoi, dafa war a jeex quoi. Waaw, xam naa def nga tamit message to président bi nga wax nii. Mais lan mooy sa perspective, lan nga ni préparer ci lu war a génn après?
Waaw, donc tu sais lii benn single la pour
Waaw, parce que fii ci projet yi laa bëgg nga dugg.
ci projet. Voilà, donc là je suis en train de préparer un album de 13 titres, bon, yu nga xam ne c'est déjà prêt même. Mais toujours dit que man je me précipite pas. Su may def benn affaire, mën naa génn benn kii pour xool dans l'ensemble lan mooy nan la ko naka la ko nit ñi di recevoir quoi. Donc progressivement aussi, xam nga nga koy togg.
Ba mu ñor.
Ingrédients yi toujours moom doo xam, mën nga xam lii mën na baax, mais toujours am na looy mën a dolli pour mu gën a baax, xam nga. Donc te loolu au fur et à mesure nga koy def, nànk-nànk la quoi.
Effectivement, effectivement. Dina ñëw quoi. Ok.
Donc maa ngi liggéey ci album bu nga xam ni incha allah bëgg naa balaa yàgg mu génn sur le plan international.
Dina génn. Mu nekk album boo xam ni maanaam enregistrement yi da nga ko defee au niveau du Sénégal ou bien à l'extérieur wala da nga jaxase?
Voilà, enregistrement yi pratiquement Londres laay déparé. Donc après certainement ma ñëw Sénégal pour dugal ci yeneen affaire. Donc toujours di que donc diggante Dakar la ak Londres. Donc incha allah ñu ñaan rek, xam naa ni bientôt dina pare quoi.
Ok, xëy na sa balaa ñu ma demee nii may chuter, mais Alioune Samb am nga soxna voilà?
Waa amoon am na.
Parce que day leex, day jara leeral quoi ci ñiy seetaan, parce que léeg-léeg jigéen ñi dañuy seetaan nale.
Waaw, mais Alioune Samb amoon, ok, non, amoon na soxna, amoon na soxna, mais actuellement nii Alioune Samb single man la.
Waaw, am yu ñu la bëgg a wax quoi. Waaw. Aha. Karat kaj ubbi nga bunt bi daal ci ñaari boor yëpp, am na ñu war a mën a dugg, am na ñu war a mën a génn.
Ubbi naa bunt bi. Voilà, mu ngoog.
Waaw, kon nag rawante leen ni ay fas course, Alioune Samb ngi noonu. Kon nag Alioune Samb, léegi duñ def lu dul ñu bàyyi la nga tàggatoo, ah, wax li nga xam ne xëy na bëggoon nga ci wax ca laajuma la ko, donc ñu chuter quoi.
Waaw, donc bon, As, maa ngi lay remercier bu baax ci invitation bi, kontaan naa. Di remercier waa Sénégal TV, équipe bi, équipe, voilà, ci
Waaw, équipe bi, parce que dafay jar ñu leeral loolu, ñu ngi àndoon ak ci wàllu image yi ak ki nga xam moo di Omzito Samb ak ki nga xam moo di Ibrahima.
Zito suma doom baay, waaw, ak Ibrahima, ah, ma ngoog.
Waaw, ma ngoog, Ibrahima ngi fii, Omzito ngi fii, mi ngi ci ginnaaw montage bi aussi.
Donc
Xam nga Ibrahima tamit nekk ci prise de son bi, muy équipe boo xam ni intercontinental laa leen di woowee quoi.
ma ngoog, ma ngoog.
Voilà.
Donc li may loolu la quoi. Donc maa ngi leen di remercier ñëpp, kontaan ci invitation bi encore une fois Asbara. Donc te di insister encore ci ñu liggéey Sénégal.
Le travail
Il est temps que ñu liggéey, ñu bàyyi polémique bi. Politique nañ ko wàññi, polémique bi nañ ko bàyyi. Yaa ngi dégg maa ngi naan polémique politicien bi war na ko bàyyi, parce que takku liggéey jot na.
politique, effectivement. Ci message bi waaye ci biir son bi waaye yaa ngi ciy insister lool.
Ci biir son bi yaa ngi koy dégg. Donc dafa jot gars yi bàyyi polémique bi te dem ci l'essentiel bi, mooy liggéey suñu réew, parce que jot na. 54 ans d'indépendance, man de gis mu lu fi changé.
Te dëgg-dëgg.
Pour man ñu ngi soog a départ ba léegi.
Ba léegi rek.
Chaque jour ñu joxe exemple dëkk bu nga xam ne bi muy ñoo ko gënoon développé. Wax nañ fi Corée du Sud, wax nañ fi kan Chine, wax nañ fi Corée du Sud comme dëkk Malaisie, dëkk la yoo xam ne ñoo jógandoo, maanaam amandoo indépendance.
Chine, waaw. Brésil. Indépendance way.
Te tey ñu ngi nii développé nañu ay dëkk développé, ay pays émergents.
Ay pays émergents lañu quoi.
Pourquoi pas ñun?
C'est vrai.
Donc président Macky Sall, li mu wax ci Sénégal émergent bi, man je l'encourage que projet yooyu nekk ay réalité, dëkk bi soqaliku, jeunesse bi liggéey, te mu insister ci social bi, parce que social bi moom moo fi jëlee ñeneen ñi.
Ñeneen ñi, waaw, dañ ko négligé.
Dañ ko négligé.
Infrastructure yi lañ topp, fàtte le volet social.
Voilà, volet social bi nag pour man mooy numéro un, parce que nit ñi bu seen poche feesee, bu ñu lekkee wala bu ñu feebaree faju, bu ñu xiifee lekk ba suur, defe naa ni leneen loo ci teg bénéfice la.
Dëgg la. Faible. Effectivement.
Loolu nag dama ciy insister pour ñoom ñu bàyyi ci xel bu baax, jox booy liggéey, jeunesse bi am liggéey, feebar faju yomb la,
Dëgg la.
Autosuffisance alimentaire. Donc éléments yooyu, c'est l'essentiel. Éducation bu baax. Man en tant que citoyen, man ak sama expérience bu gàtt, loolu laay mën a wax quoi. Donc Sénégal ca kanam.
Ca kanam.
Maa ngi remercier ñëpp.
Kon nag mbokk ak xarit ci ñu doon seetaan ci Sénégal TV, li ñu leen di wax mooy ginnaaw bu dégg amee, yàlla na Yàlla def topp ci message bi nga xam ni message bu bëri li nga xam moo di njëriñ, moom la Alioune Samb indi ci suñu émission nu mu demee nii. Bu yoon jeexul nag, waaxsul du jeex, dina amaat ak yow yeneen jotaay, fekk sax nga dellu Londres ñëwaat, ñu waxtaanaat ci yeneen projet, ci yeneen programme yu des. Kon nag ñu ngi lay gërëm di la sant ci sa disponibilité, xam na ne jot gi bëriwul. Kon nag duñ def lu dul may gërëmaat ñi nga xam ñoom laa àndaloon ci équipe technique bi, Omzido Samba ak Ibrahima, ñoom ñoo nekkoon ci wàllu xarala bi. Ñu leen di wax nag dig daje ci ay fan yu néew, ñu dikkaat ak yéen ci beneen ndaanaan boo xam ni seen kumpa lay doon, fii lay xewee nu mu demee di fii la ñuy tàggatoo ak yéen. Wasalaam.
Peace.